Wax Sweet Beauté.
Ndax lan, imam?
Bougane sëtam bërki démb lañ ko tudd.
Sëtam.
Waaw, dana dégg li may wax. Sëtam bërki démb lañ ko tudd. Waaw.
Kon moom am na sët.
Ndeyu sëtam bërki démb maay wax, man Khalifa Ndiaye maa lay wax. Bougane bërki démb la ñu tudd sëtam. Yàggul. Est-ce que def na weer wala 2 weer? Ndeyu sëtam boobu nan la ko amee? Waaw, jox naa la lii nga génne ko, ñu posé ko question mu tontu. Barki démb la tudd sëtam.
Est-ce que
Xam nga dañ naan du mag, xale la, mais tudd na sëtam barki démb. Ndeyu sëtam boobu laa la wax, na wax nan la demee. Balaa ngay lijjanti góomu jàmbur, da ngay lijjanti sa góomu robaale ba pare. Bu fekkee ni sax jàmbur gis cicatrice su jàmbur, da ngay lijjanti sa góomu robaale ba pare.
Est-ce que moom Bougane Gueye
Waaw, na wax loolu d'abord.
Li mu ne Ousmane Sonko dafa am lu mu nëbb fële ca ay compte étranger la.
Non, waxuma problème mu gis nga affaire bi du affaire ay compte étranger yu kenn xam na ko moom xam na ni ay compte étranger. Ousmane Sonko kañ la géej bitim réew? Premier ministre ñu fal la yaa 7 ou 8 mois, benn yoon nga ci dugg avion dem bitim réew, te su ma juumul Afrique la.
Si génnul Afrique.
Génnul Afrique. Waa ñi ñu fi fal maire nag, 6 mois ñu voyagé 500 millions. Way.
Fii Sénégal.
Waaye Barthélemy Dias nga naan ma lan? Alioune Ndoye ko wax barki démb. Man sama wax duma ci dellu gannaaw. 6 mois, 6 weer, nga voyagé ci 500 millions. Donc booy seet, booy calculer, mois bu nekk da nga ci voyagé 400 et quelques millions. Un premier ministre ñu fal ko 8 mois, ñaari yoon la ci voyagé, te voyagé muy def liggéeyu réew mi la, te alalu réew mi la jël, maanaam bien yu matériel réew mi la jël, muy avion présidentiel, dem voyager ko ñëw.
Minimiser dépense.
Mais Barthélémy, boo gëstoo jamono yi weesu, xam nga lu mu daan wax avant muy nekk maire de Dakar? Man mosuma da doon ndamoo naan mosuma voyager fudul avion, xaw ma gétt bay lañ ko tudde, xaw ma mooy économique. Mosuma cee voyager lu dul économique, te du ma man du ma voyage yenn dugg ci classe yeeg yu kenn xamul di ci voyage, yàq xaalis la.
Te loolu dëppoowul ak li am.
Ah, luy dëppoowul ak lu am? Ay fen a ngi noonu, fen yi muy wax ab fen yi muy wax Ousmane Sonko.
Est-ce que
Man maa toog mu ne du ma voyager lu dul économie, te mosuma voyager lu dul économie, xalaatuma ko, yenn yi jaru ko fi, àdduna day jeex, mooy langage am yooyu muy wax.
Dëgg la.
Mais Alioune Ndoye nee na 500 millions 4 6 mois. Léegi jëlal 500 millions nga diviser ko par 6.
C'est plus de 80 millions par mois.
Et alors? Te loolu rek la tudd.
Est-ce que
Kon ñoom dañuy wax jëme ci Ousmane Sonko, mais lii ñuul ci wewu Ousmane Sonko, wallahi lay giñ, ku teg kaamil ma dóor ko, moo leen gën.
Est-ce que
Lii ñuul laa wax de, xam nga lii ñuul wee lay nekk ci biir di ñuul, moo leen gën.
Dëgg la.
Bu baaxee moo leen gën, bu sikkee moo leen gën.
Est-ce que
Waaye fan nga mos a gise tey? Non, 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 fan nga mos a gise tey ñu fal premier ministre, nga fal président, yow premier ministre nga joxoñ président, askan wi d'accord ak yow, ñu toroxal la, tëj la kaso? Kuñ ci tëj ci kaso, ñoom ñëpp tëj nañ leen kaso, mais bañ génnee dañoo dem seen jabar yee leen rootali ndoxum géej, ñu dem sangoo ko seen kër yaay. Ousmane Sonko bi mu génnee kaso dafa jubali kër yaayam? Kaña la dem kër ndeyam?
Mu ngi fay soog a dem.
Yéen a ngi fàttaliku discours ba mu teniroon ca ba muy soog a jógee Casamance, ba mu waxee ca mitin ba ni dem naa ci sama bàmmeelu baay, tàggu naa ko.
Tàggu naa ko.
Dem naa, tàllal naa samay loxo sama yaay mu ñaanal ma.
Loolu loo si jàngat?
Aha, xam nga jàngat bi lan la? Maa la koy leeralal. Bu demoon ba dellu si te indilul yaayam ndam, yaayam dañ ci moom, parce que deretam loolu lañ ko mooñaale. Message boobu du ngeen ko du message yi des fois du ngeen ko décortiquer, te dafay nekk lu am solo. C'est pas parce que dafa dem ci baayam pour ñaan pour ñëw xeex, Yàllaa koy xeexal, mais ñaan nga muy ñaan mooy ni lii may dugg nii di ci sóobu bàyyi, defuma ko lu dul ngir askan wi. Bu fekkee ni dëggu na ci sama xol, askan wi tax ma koy def. Man président Ousmane Sonko, Yàlla na ma ci Yàlla may ndam. Dem tàllal loxo yaayam, te tàllalu loxo yaayam na di ko ñaan looy naan ko yaay naa mucc ci lacrymogène police wala la naa mucc ci ñu tëj ma kaso. Waaye dafay tàllal loxo ne ko ñaanal ma lii nga xamante ni comme naa commencé naa ko xeex ngir mu jariñ askanu Sénégal, commencé naa ko xeex ngir mu jariñ Afrique, ngir ñu roy ko mu Afrique gën a développé. Ñaanal ma Yàlla, Yàlla may ma ci ndam. Yaayam ne ko bu fekkee ni Yàlla dong la tax di def ak askan wi, demal te ñëw fekkaat ma fii. Mais munul woon a dellu ci yaayam te réussirul loolu. Moo tax xamul, xamul.
Kon sas la woon ci moom.
Bu rëy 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 rëy, te sas woowu sax matagul. Léegi sas wu gën a rëy nag te dese ko mooy sas wi nga xamante ni askan wi sas nañ ko ko. Te fàttaliku leen ne Ousmane fu mu waxee dana ni billahi wallahi wa taala, te xam na li ci giñ ci Yàlla.
Dëgg la, jàng na.
Jàng na, du jaahil. Ñeneen ñi ci des ñëpp mën na leen jàngal ba jàngal seen waa kër. Ah oui, donc day tàllal loxo ne yaa ñaanal ma, xam na fa mu jëm. Ana mu tey ba mu demee bari ki démb, réseaux sociaux yépp ko wane, ñépp ko tudd.
Image yu rafet.
Kon dem naa dellu si naa ci ndamal Sénégal ak ñi nga xamante ne ñoom laa ko àndal. Léegi ndam li nañ dem ñu bokk kook Sénégal yi yëpp, kum ci mënti doon ci ñoom ku ay yow man ma ànd ak ñoo xamante ni dañ leen a takkal ceinture maire boobu, xam nuñ koy tuddeeti, geen gi nga xamante ni verte jaune rouge la, ñu jóge fañ leen ko takkal ay sabar dar leen. Waaye yow ñii nañ ñu may jàmm, jóge fañ leen ko takkal ca maire yi, ay bongo ki sabar dar leen dar leen, ñu dem seen kër bàyyi toog, bongo yeeg sabar yi wër leen, guddi ga ñu feete ko. Yow Ousmane Sonko gis nga ko ci loolu?
Déedéet, ba mu faloo ba léegi mu ngi di tourné di liggéey.
Neewuñ ko mu yaay premier ministre. Da ngaa gis benn bongo bu riir? Da ngaa gis benn sabar bu riir? Ñaata ministre lañ fi nommé? Est-ce que dem nga ci kër ministre yooyu fekk ñuy feete? Loolu rupture la, te ñoom yéenewuñ ko Sénégalais yi. Xam nga ñoom lu ñu doon signalé bi ñu leen falee maire, noos commencé na. Waaw.
Ñoom Barthélémy ak ñoom.
Ma ni la ñoom ñëpp tant qu'ils sont noos commencé na. Ñu fal la maire, génn goo sa kër di jënd ay code oto 85 millions ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni doo ko mën a tudd. Ousmane Sonko booy dem tournée, oto yooyu ngay yóbbu wala nga yóbbu oto yi maire bi. Ousmane Sonko da nga ko gis ci yooyu. Ana oto bañ ko tojoon doon ko ci pamti pamti ba léegi suy génn moom lay yóbbu.
Defaraat na ko ba téye ko.
Tey moom lay yóbbu en tant que premier ministre, te am na ay huit huit yu nekk ci moom yu mën a jëfandikoo.
Dëgg la. Dëgg la.
Wax naa ko, waxati ko, te nañ ma dégloo xel, bu ñu ma dégloo xol. Ousmane Sonko jamono yi nga xamee man sànniwuma ko ay fleur, yorul sama dund.
Dëgg la, macha Allah.
Wallahi yorul sama dund.
Macha Allah, waaw.
Tey booy seet bi mu nekkee ci mairie bu Casamance, yëg nga ni mairie yëpp dañuy am dotation carburant.
Dëgg la.
Mais tokk carburant Ousmane Sonko sañu fitam ak ragal yàllaam mayu ko mu koy jël di ko def ci otoom.
Est-ce que.
Ane doomam ji ñuy tuddee yaa xooba xawma nu ñu ko tuddee, ji nekk bitim réew te nekk ci international du football, damay fàtte tur wi, peut-être dana ñëwaat sama ci kanam bu may wax. Fal nañ fi nit mu jël ci xaalisu maire yi di ko fayala ay doomam ñuy jàng.
Dëgg la.
Fal nañ fi nit mu jël xaalisu essence su maire yi di ko campagne.
Dëgg la, yàgg nañ ko.
Fal nañ fi nit këram ga mu nekk ba ci xaj xaj ba mu yore, ki koy redressé ci xaalisu maire yi lañ koy fay.
Loolu dëgg la.
Te xaalisu maire yi du sa xaalis.
Xaalisu askan wi la.
Xaj boo jënd ñu koy redressé pour mu garder la sa kër, kooku ngay yëkkati alalu askan wi di ko fayee. Nga yor ñaari booy wala ñetti booy sa biir kër, yore ñaari bon ba ñeenti bon, iñaane wuñ la ko, soxore wuñ la ko, waaye loolu yëpp biir na la ni sa digganteeg sa borom fayee woo ko sa alal yow.
Est-ce que.
Ñoom ñëpp bu weer wi dee, seen carte d'identité la ñuy yóbbu, ñu dem ca mairie ba ñu faye leen loolu ba ci say bon.
Est-ce que.
Waaye nañu yeewu. Kon Ousmane ak ñoom du combat, loolu du combat, nit ñi xam nañ ne du combat. Nañu noppal seen bopp. Ku jóg nag di ubbi ku di wax rek, dañ lay considérer comme taxankatu guddi. Bu guddi jotee, rabu àll yépp nekk di féexlu ci suuf su sedd si, Ndax yendu nañ ci pax yi. Ba ma ci gën a mën a citer mooy jaan. Jaan bu guddee mën na génn tàllalu. Nga jóge ci sa kër ne damay taxan guddi. Nga dem ba romb jaan ju tàllalu, nga yaakaar ni matt la. Nga ne ko niib, mu matt la. Foofu lañ jëm ak ñoom le 17 de. Coow li yëpp loolu la. Ousmane mi ñuy wax naan ay dafa mën a fen ak dafa nangam ak nangam, ñu baal mu baal ma ci kàddu gi. Ñoom dañuy fen, di sàcc, di jëw, di naafeq, di def leneen loo xamante ni bëgguma koo tudd comme ni mu koy waxee ci plateau yi. Ci plateau yi. VAR, ñoom waruñu wax VAR. Ñoom VAR dañu war a mot V dañ ko war a génne ci seen vocabulaire.
Ah, parce que ñoom de sàmm sa kàddu la ñu tuddee seen.
Sàmm sa kàddu lan? Kan moo fa sàmm kàddoom? Limal ma ko fa sàmm kàddoom. Ah, man de limal ma rek. Seppi naa ci Serigne Moustapha Sy, seppi naa ko ci, mais limal ma ko fa sàmm kàddoom. Ko ma wax la loo xamante ni tey ji dana tax nga nu mu tuddate ko wan ko gannaaw. Ban sàmm kàddu? Non, bu ma wax Pape Djibril Fall, kooku moom yàlla na ko Yàlla jubbanti fi yoon wi mu jël. Man jàpp naa ni